France, Amérique, fépp ci àdduna bi. Booy activiste bi boo ngeen pare yéen ñëpp ku loxum, yéen ñi yabaate ñi xabaate, yéen ñi doon xeeb yoonu murit, yéen ñi nangulul sëriñ bi, yéen ñi jàpp seen président di ko bëgg a rey, na ngeen pare. Yàgg naa di wax ak yéen, bàyyi leen li ngeen di def, dinañ leen jóg fii, ku ci yor sa passeport nan la fi jëlee. Waaw, man sax man nag man vraiment man sax dama bëgg ñibbi, damaa xam ne du ma terroriste, waaye lii may def nii, lii may def nii di jëkkee allemand bu ma ci yóbbu woon ma ñibbi daf may neex. Waaye man nag waa dëkk bi dañ maa xam, bëgg ma, ma yor fi ay doom, ñu xam ma bu yàgg. Balaa Macky Sall di toog ci gouvernement bi, man Europe dañ maa xam, àdduna bi xam ma. Avant Macky Sall di doon président, Europe dañ maa xam, Allemagne gi xam ma, ma doon fi kilifa, yor fi ay kayit yu dof, yor di fay ay nit, di kilifa gu taxaw. Yéen a ma gis ni Sénégal daa gaaw a xeebaate, day gis nit xeeb ko, ñàkk loo ko fayda, def ko ko dof. Mais man fii ma nekk dañ maa jox cër, fonk ma, yori entreprise, man kilifa laa fi, nekkuma fi ab dof dof fii, man damay faye, xam nan ma ci wàllu aar laay yëngu, bégal jaam ñi, dundal jaam ñi, aar naqar ak tiis, non violence. Avant Ablaye Wade di doon président, man dan maa xam, avant Macky Sall di doon président dan maa xam. Kon nag naraa yi jub xocc, ku nu xamul nag dara, xamul ci loo ne nga ngandam sikkim di saaga sëriñ si, di saaga président agressif, dinañ la lijjanti. Da ngeen a réew, da ngeen a xamadi, amoo leen yar, amoo leen teggin. Yàlla nañ leen rukk ba ngeen nooy népp, ba réew mi am jàmm, ba ngeen yaru dem toog seeni kër yi ndey ak seeni kër yi bàyyi. Sonal ngeen nit ñi, fatt ngeen nit ñi, nitewoo leen. Président sax bu fi waroon liggéey lu baax sax dootu ko def, ndax da ngeen koo fatt, sonal ko, xeeb ko, yàpp ko, xamadi, da ngeen a xamadi. Man mii sax bu ma doon wax loolu président sax, waa ñëpp dañ maa war a jàpp sax rey ma. Da ngeen a amul yar, amoo leen benn teggin, doo leen terroriste, da ngeen a xamadi. Tunkara mii ñuy wax du benn terroriste, dafa xamadi, doon activiste bu yàpp réew mi, rab yàpp président, buggul kenn, soxor. Gars yi dañoo xeeb yoonu murit, yéen ñëpp dégg naa leen ñuy gaaruwaale naan sëriñ si bi, gars yi da ngeen doon dof doflu, yéen ñëpp ku ci nekk maa ngi lay xaar. Yéen bu dul ak Macky sax maa ngi yéen am nañ bagage, parce que da ngeen a yabaate, da ngeen yaru par force, par la force rek la. Amul nekk Amérique, amul nekk France, amul nekk Allemagne gii ma nekk. Ma la foog Yàlla boo nekkee Amérique rek da lay bàyyi, Yàlla boo nekkee France da lay bàyyi, ah wala Yàlla boo nekkee Allemagne rek yaa ngi Allemagne da lay bàyyi. Man mii Yàlla bàyyi ma, bu ma fiy déconné mu may sifaay, bu may xeeb doomu aadama, yàpp nit ñi, di tojol nit ñi, di saaga nit ñi, di xaawi sutura nit ñi, Yàlla dina xëy suba bis xaawi sama sutura, rukk ma lu kenn dul man dara. Da ngeen a yaruwul, amoo leen xel, nite woo leen, doo leen benn terroriste, doo leen ay terroriste, ay taane say ngeen yu xàmmeewul, ràññeewunu. Yéen a jaxase Sénégal, yéen a jaxase xel nit ñi, yéen a dofloo nit ñi, yéen a wérul. Lu tegu seen kaw na ngeen ko yenu, bu leen ñu sonal. Sonn nañ ci seen manifestation yi nga xam ne yéen a ñuy yokkal corona bi rek fu nu toll. Xalaat leen corona bi, da ngeen yeewu, yéen nite woo leen, intelligent woo leen, nite woo leen, xalaat leen corona bi, bu leen ñu fonto waay. Danoo sonn ci yéen, danoo sonn ci yéen, danoo sonn ci yéen, waaw, danoo sonn ci yéen, waaw, danoo sonn ci yéen. Waxi seetaan bi tëru, dama ne bi internet amee ba tey activiste am, saaga nday am, mais yéen a xamadi. Koo xamadi danaa war a jàpp teg la ci code. Sénégal réewu jàmm la, dañuy yare, yéen ñëpp dañ leen a yar par force, par la force. Man mii sax génnewuma ci sama bopp, seen genre yi rek a tax may génn di dee seen kaw, di tàng seen kaw, parce que da ngeen amul yar, amoo leen teggin. Ñun suñuy jamono da ngay nekk ba Ndakaaru ngay wax sax ñun la noppil, sëñ baa ngi lay dégg. Mais léegi yéen gëmoo leen dara, dara gëmoo leen ko dara. Moo tax ngeen bëgg fi yee affaire ay terroriste, bëgg fi yee affaire ay xeex yoonu murit, xeex ay président. Président bu wéyee ndigalu sëriñ bi sax, bu ko sëriñ bi ñaanee, bu ko mayee sax seen xol yi bon. Yéen duñ leen may dara, duñ leen may dara, duñ leen may dara, waaw, duñ leen may dara, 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 dara. Man nekkalu ma fi Sénégal, man Ahmadou laa fi nekkal, maam Cheikh Ibrahima Fall mi moom suñuy ndey ak suñuy baay. Sénégal kenn du sant rek. Allemagne gi boo leen bëggee ma dem buntu tribunal toj ko, dugg biir gendarmerie toj ko, dugg biir police toj ko, tojate ko ci bis bi tey yéen ñëpp ngeen may gis man dama yee leen ma fontoo de. Loolu leen di tiit di raw activiste yi nekk ci àdduna bi, loolu leen di tiit, bu leen tiit, génn leen continuer. Gars yi jug nañ ci seen kaw yéen ñëpp ku loxum ci saay rek baatin, amu leen yar, amu leen teggin, yéen a yee seytaane ba pare fen rek ngeen man, da ngeen di kàcc rek foo leen tollu, kàcc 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 kàcc. Te ngeen baal ma ci kàddu googu ma wax, waaw, kàddu googu moom fente naa ko ndax bëgguma wax ay fente, fente gis nga ko, bëgguma wax sax kàcc, léegi fente laay wax, fente. Mais ñoo xam ne amuñu benn worma, amuñu benn worma, amu leen benn worma, amu leen benn yaqin, doo leen xalaat doomu aadama di ci xalaat Yàlla, sofaan rek, bon ak soxor.
Yàlla day xëy suba bés mu teg leen loo xam ne doo leen xam fu mu jëm. Yéen problème bu tegu ci yéen bu wàccee beneen dina ñëwaat, parce que da ngeen a nangulul Serigne Touba. Neexul ba neexut, da ngeen a bëggul Ahmadou. Xam naa ko bu baax, li may wax du waxu zaahir, waxu politique, waxu baatin la. Moo tax ma wàcc ci àdduna bi. Man li tax ma am ñi nangulul Ahmadou la ak ñiy jéem a jaay tànn say naan dañuy jéem a taal Sénégal. Yéen ñëpp dina leen régler kul la xum, mu neex leen mu naqari leen. Man fa may doxee ak fa may xamee fa may rukkee, xamoo leen ko, xamoo leen ko faal. Bokkuma gaay de, bokkuma gaay. Bu leen tiit, bu leen ragal, doo leen benn terroriste. Tubaab yi leen gën a xam terroriste yi. Ay taana say ngeen réglé wu leen, dinaa leen rukk ba ngeen nooy ñëpp. Yéen activiste yi, avant Macky di jóg maa leen njëkk a pare, parce que dama leen xam bu baax. Yéen duma leen may dara. Yéen Macky bu leen jàmmalee, maa ngi yéen rek doo leen doy. Maa ngi yéen rek da ngeen a xamante, yéen a taal Sénégal, yéen a yokk saytaane Sénégal, yéen ay saytaane Sénégal.